Rapport ak lan?
Ah non, par rapport ak sujet bi quoi.
Ah, da nga xam sujet bi.
Non, c'est-à-dire que fi débat bi fi ma toppee, maanaam fi ma fekkee ci débat bi boobu bi may doog a dugg noonu. Par rapport ak sama nijaay jooju génn léegi. Donc mu ne alxuraan yàlla, maanaam ci gàttal quoi, ci gàttal ma tënk. Exemple tey, képp koo xamante ne ni yow nekkuloo arab, wala soit nga nekk chinois, wala nga nekk Inde, wala nga nekk beneen langue, wala nga nekk ci beneen xeet, donc kon mënuloo dégg alxuraan. Muy benn, peut-être mu leeral ma foofu. Ñaareel ba, man damay déglu Mbacke Sakho, mais li nga xamante ni moom laa ci bëgg a, maanaam li nga xamante ni maanaam moom laa ci bëgg mu leer sama bopp tuuti, mooy à chaque fois su ma ko dégloo, su waxee, maanaam su waxee dara, day indi dalil bi ci alxuraan. Te man dama nekk ñu ko sopp, su ma demee vérifier damay fekk loolu noonu foofu. Léegi nag mu bëgg a xam soit maanaam lan mooy ci wér ak lan mooy wérul, parce que yaakaar naa ci sama njot bu gàtt mooy dara gën wér alxuraanul karim. Nangu nañu yonentu yàlla Muhammad moo ñu gën, gën suñuy baay, benn gën suñuy maamaati maam, gëm ñuy yaakaar ñëpp aussi. Te comme ndaw la woon bu yàlla yónni jox ko téere alxuraanul karim, est-ce que tey ndaw loolu noonu am na sañ-sañu def leneen lu weesu alxuraanul karim? Jos lu loolu laa bëggoon rek, peut-être xam naa ne ku gàtt ali wala ma bëggoon ñu leeral ma foofu.
Waaw, da xam nga da nga wax léegi-léegi benn wax joo xam ni da nga ko boros nga jàll. Mooy da nga ni Mbacke Sakho lépp lu mu la wax rek, boo demee alxuraan da nga koy fekk.
Parce que da lay jox dalil bi.
Waaw, léegi Waaw, non, da nga wax ba da nga may déglu rek.
demee vérifier da nga koy fekk. Waaw.
Xam nga bi nga wax daf laa déglu. Yooyu moom buy wax da nga
Incha Allah.
Léegi yow, bi mu la waxee julli ñaari rakk, foo ko fekk si alxuraanu karim?
Xam nga benn ci ñaar, man déglu naa kii nu mu tudd waay, oustaz bi, ibaadu bi, docteur Ahmed Lo ci boppam.
Non, déedéet, déedéet.
Non, xaar, non, xaar, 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 xaar.
Taxawal, taxawal, taxawal.
Xaaral, non, xaaral, xaaral, waa baal ma yeggali s'il te plaît. Man déglu naa ci Ahmed Lo mu ne julli ba njëkk bi muy doog a ñëw ñaari ràkk la woon.
Non, non. Déedéet, déedéet, yaa ngi génn ci li nga waxoon de. Yaa ngi génn ci li nga waxoon de. Yaa ni Mbacke Sakho lépp lu la wax boo demee da nga koy fekk ci alxuraanu karim. Mbacke Sakho wax na julli ñaari rakk, kon al moom du Mbacke Sakho déglu Ahmed Lo, alxuraan lay topp.
Waaw.
Kon li nga laaj mooy ba mu waxee julli ñaari rakk, fan ban saar nga fekk julli ñaari rakk ci alxuraan?
Su ma non, amaana peut-être booba gëstuuma ko, mais leneen li ñuy wax yëpp loo xamante ni day toog ma koy déglu. Muy wax, non, xaar, non, non, baal ma ñëw rek. Xam nga, non, baal ma ñëw, xam nga dama ko dégg ci ñaar, baal ma ñëw, ñëw julli ñaari rakk.
Diop, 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 da ngay déglu nag.
Da ngay déglu, da ngay déglu. Da ngay déglu.
Il faut qu'on s'écoute, il faut qu'on s'écoute.
Foo nga déglu. L'islam li ci gën a rëy julli bariwul. Julli bokk yi gën a rëy l'islam mooy loo xam ni julli bi bu xëyee journée bi ne ko ci def juróomi yoon. Nag ngay dégloo Mbàkke sax bu toll ni julli moo xam xamoo lu mu ci wax. Yow yeneen yi nga xam moom mën naam sax mën nga dund ba dee loo ko def wala benn nga ko def wala ñaar nga mën koo dégg. Léegi julli bi nga xam ni da nga koy topp, da nga koy def juróomi yoon ngay dégg ko, te yow mii wan ni dégg nga ko, ndax yow yaa ngi wax ni moom Ahmed Lo nangam. Kon ba nga delloo Ahmed Lo moo ni kon yaa ngi doon déglu Mbàkke sax ko ne julli.
Waaw.
Question bu ma la laaj simple na: lan nga dégg ci Mbàkke Sakho wax ko ci julli ñaari raaka ba nga demee ci alxuraan nga fekk ko fa?
Waaw, léegi mën nga ma déglu, léegi mën naa wax. Yow sax.
Bismillah.
Jërëjëf. Dama ne avant moo koy déglu ci Mbàkke Sakho, déglu naa ko ci ñaari nit. Bi ci njëkk, déglu naa ko ci Serigne Mansour borom daara ji, muy benn mu nekkoon lu ma jaaxal trop. Ma ñëwaat déglu ko ci docteur Ahmed Lo, mu gën ci indi leeral. Comprends nga? Ça maanaam taxul que ni man dama dem gëstu ji ko comme ni ko Mbàkke Sakho di waxee foofu. Mais dama bëgg, non, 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 xaaral, xaaral, non, juste dama bëgg.
May ko wax pare, may ko wax pare.
Xam nga man dama leen ko wax léegi léegi, dama ne la maanaam dama toll ci laajte pour mu leer sama bopp, parce que bëri na ci loo xamante ni nii ba ci débat bi ma déglu tey lu ci bari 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 bari, parce que bu ñu waxante dëgg te yàlla tax, waa ji am lu mu wax léegi léegi, mooy sama nijaay bi génne léegi, mooy que alxuraan yàlla da ko wàcce ci langue arabe.
Non, Yaa ngi génn question bi de.
Non, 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 damay ñëwaat, non, dam.
Non, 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 xam nga moo ñu jël temps bari, dama la posé question. Da nga am loo wax, ma posé question, nañ ñëw ci loolu ba loolu leer, ñu soogay jàll ci leneen. Mais bul génn loolu dugg ci leneen.
Léegi man li ma la Léegi man li ma
Léegi julli ñaari raaka bi, yow ba léegi ay Ahmed Lo nga may wax, sëñ Mansour, te ñooñu buñ la waxoon julli 10 raaka doo ko jël. Da ngaa néew ci alxuraanu karim. Kon du seen wax moo konte ñoom. Yow ci gëm-gëmu Mbàkke Sakho, ci gëm-gëmu Mbàkke Sakho alxuraan moo konte. Kon Mbàkke Sakho warta jëlee feneen dalil ci julli lu dul alxuraanu karim. Kon alxuraan boobu na layal ban aaya la yàlla wax julli ñaari ràkk ci alxuraanu karim.
Ñee bañ la wax dañuy la julli ca départ ñaar la woon, après ñu yokk ci ñeent. Ba même xadis bee ko wax, ñoom ñu kuppati boo kuppati na nangoo jël benn partie bi. Kon loolu xadis moo ko wax. Kon da ngay nangu xadis bi la mu wax, nga jël lépp maa nga bàyyi lépp. Léegi nag moom jëlul benn xadis, léegi alxuraan lay layee. Dañ koy laaj ban aaya ci alxuraan la Yàlla wax ni julli ñaari raaka la. Mais pas nga na ma sëñ Mansour wala Ahmed Lo, déedéet déedéet, alxuraan lañ soxla.
Xam nga soo ma dégloo rek dañuy maanaam dinañ maanaam di nga comprendre. Bañ a dama ne damaa bëgg a laajte. Xam nga taxul
Non, yow laajte woo de, da ngaa confirmé.
Non. Non, dama ne
Da nga ne da nga ne Mbacke Sakho lépp lu la wax boo dee fekk ko fa, da ngaa confirmé.
Dama ne non. Amaana ci lépp.
Da ngaa confirmé. Non, laajte woo de.
Cheikh bi, wallahi lazim bi may doog a dugg dama ne damay laajte.
Boo confirmé benn benn lañ supposé gum, benn lañ supposé gum, mën a koo jàll, mën a koo jàll.
Non, dafa mel ne comprendre li may wax.
Benn mu jël.
Dama ne la damaa bëgg a laajte.
Diop.
Non, laajte woo de.
Diop, Diop, may ma ñëw, Diop. Diop.
Jërëjëf.
Yaa may dégg ah, may ma ñëw.
Bu baax, bu baax.
Est-ce que xam nga léegi man kii faral Mbacke Sakho laa. Léegi aaya bi muy wax ni ñaari rakka lay taxaw pour julli. Pour julli ñaari rakka, ba ma tafal la ko fii léegi ñu xool yow lan nga ciy wax. Parce que bu fekkente ni da nga ne moom lépp lu ñu wax day dellu ci alxuraan, ñu laaj la ñaari rakka fan la ko waxee, nga dellu ci Ahmed Lo wala ci sëñ Mansour, boobaa la nga waxoon yow yaa ngi koy bëgg a weddi déjà. Te nduru na ma ko honnête, nduru na ma comme te ni dëgg moo tax a jug. Léegi man xam naa aaya bi Mbacke Sakho di wax, ñi fi groupe yëpp xam nañ ko. Léegi damaa dem jëlil la ko man. Naa ko capturer, su ma ko capturer bu soobee Yàlla taf ko fii nga xool ndax Mbacke Sakho lii muy wax ànd na ak li suñu borom wax wa ilaa waxi boppam lay wax. Honnête nag la ñuy seet ci yow. Maa ngi nii di la tafal aaya.
Cheikh bi, léegi man dama man est-ce que
May ko pare rek, may ko def aaya pare rek nga xool.
Léegi est-ce que mën naa yeggali?
Waaw, non, man pare gu ma, bàyyi ma pare après mu ñëw.
Ok.
Aaya bi mun naa la dem indil vidéo bi Mbacke Sakho waxee ne aaya bi ci lay taxaw pour julli ñaari rakka. Mu ne wala xad aataynaaka sabxan min al masani wal quran al azim. Nous t'avons certes donné les sept versets que l'on répète ainsi que le Coran sublime. Lii man damaa nekk ci live di ko wax, ñëpp di ma dégg. Fii la Mbacke Sakho wax. Ndax yow li ma bëgg nga wax honnêtement, ñëpp a ngi lay déglu. Ndax fii gis nga ci julli, ndax gis nga ci rakka, ndax gis nga ci leneen? Bismillah, yow lañu xaar.
Waaw, léegi xam nga dama ne la sama njëlbéenu wax dama ne dama bëgg a laajte.
Non, yow loolu Yàlla bëgg nga ko, lii la la bëgg a aaya bi la laaj, tontu aaya pare. Loo gis ci aaya bi yow?
Non, xam nga lii du man lañ koy laaj. Xam nga tax duñu ma ko laaj?
Non, yow ba léegi waxu la de, yow lan nga gis ci aaya bi? Sa gis-gis la laaj ci aaya bi yow.
Dinañ la ko laaj ndax yaa ne Mbacke Sakho lu mu wax day indi dalil bi, te lii la indi comme dalil. Ñu leen laaj ndax dalil bi lii Mbacke Sakho wax gis nga ko fa wala gisoo ko fa. Sois honnête nag, la ñuy xaar nga wax. waaw.
Mais Mbacke Sakho li mu wax, mais attends, Mbacke Sakho li mu wax bëri na.
Sëñ bi, waxuñu li mu wax lépp, lii ñu wax ci ñaari rakkee lañ lay wax.
Waaw, parce que loolu ci loolu ngeen bëgg ma tontu, mais man est-ce que man bëgg naa tontu ci loolu?
Waaw.
Ah, kon xanaa dëgg ñoru la.
Waaw, kon yow dëgg ñoru la. Kon mbokk yi, yéen ñëpp gis ngeen.
Dëgg rek a ma
Kon kii da doon wax rek waaye dëgg ñoru ko, parce que Mbacke Sakho ci laaya ji lay taxaw su bëggee mën a dem indi vidéo ba. Lii benn képp la, mun nañu cee laaj 100 laaj yoo xam te ne nii lañ koy defee. Te chaque lundi ak chaque jeudi 22h30 heure Sénégal saa yi jotee dañuy dem jëli wax Mbacke Sakho vidéo am, taf ko, taf aay bi, taf traduction bi, ñu jàng alxuraan yi wane ne Mbacke Sakho li muy wax daa wut ak alxuraan. Ñu laaj la dalil, nga naan ñu Ahmed Lo nee na. Ahmed Lo kenn nekk yonent. Ñu laaj la nga naan sëñ Mansour nee na, kenn sëñ Mansour nekk yonent. Te yow au départ yow yaa waxoon ni Mbacke Sakho lépp lu mu wax dalay delloo ci alxuraan. Li mu delloo moo nekk nii, soit dañ koy dëggal.
Wala Serigne Mansour yonent la. Mais ci man, non, man ci non, man.
Non,
Non, man laa la wax, man.
Sëñ bi, non, non, pas ci yow.
Ahmed Lo moo ma gën a jàng.
Yow xaw ma la, defal naa.
Ahmed Lo moo gën a jàng sama baay. Donc man kon
Kon fa nga bëgg a defee, fa nga bëgg a dévier waxtaan bi du foofu. Kii dafa la bëgg exemple rek. Fii la lay indi ci aaya bii. Bu fekkee ni dëgg rek moo la ñor, ñëwal nga firi aaya bii, ngay lan la fi aaya bi wax, loolu la laaj.
Yow lañ aaya bi lañ
Loolu rek la laaj, amul leneen. Lan la aaya bi wax?
Nee na aaya bi ci la taxaw pour julli ñaari rakka. Ahmed Lo ak Demba Lo ak ñoom ñëpp waxuñu seen i wax, Mbacke Sakho la ñuy wax. Su fekkee li may wax da nga koy bëgg preuve, mun naa dem jëli vidéo bi tegal la ko, ñëpp di ko dégg. Léegi nag honnêteté lañ soxla ci yow. Y a plus de 80 personnes ñu lay seetaan ci live bi, ñoo ngi koy soog a taal. Ndax lii Waaw, bismillah.
Léegi Léegi Moustapha. Moustapha, xam nga waa ji comme dafa ñëw pour laaj, donte am na lu mu làq, xaaral ñu wax ko li nga xamante ne moom mooy dégg mbokk mi.
Jërëjëf.
Mbokk mi.
Non, gis nga, non, lii la bëggoon.
Waaw.
Mooy nga génnee ko ci lii ñu koy laaj, mu dal ci leneen.
Déedéet, déedéet.
Non, damay ñëw, damay ñëw, damay ñëw.
Boo leen comprendre, boo leen comprendre, Doo maam kenn doo ma soo comprendre seen système bi ñuy doxee. Mooy dafa ñëw li mu départ wax ko, ñëpp dégg nañ ko. Dafa ñëw dëggal Mbacke Sakho ni Mbacke Sakho lépp lu wax alxuraan la. Mooy lépp lu mu wax boo demee da nga koy gis.
Ci loolu lay ñëw sax.
Léegi nag ñu indil ko aaye bii Mbacke Sakho, ñu ne ko léegi ma ne man pose question. Léegi Mbacke Sakho nee na julli ñaari rakk ne gis ñu alxuraanu karim. Moom mi waxoon ni Mbacke Sakho lépp alxuraan lay wax, mu tëb alxuraan dem ci sëñ Mansour rek ay Ahmed Lo.
Waxuma la dama tëb alxuraan, dama ne la Mbacke Sakho li mu wax bari na.
Non, yow nag ñu ne ko déedéet, léegi indil ko aaye boo xam ne dégg rek. dégg
Léegi pourquoi ngeen tegal ma lii, man ma war ci tontu, te pourtant sama la ma leen wax tontu nangu ma ci tontu.
moom da ko Moom da koo layee.
Diop.
Moom da koo layee, dañoo bëgg Non, dañoo bëgg kii ñëw ci fii aaye bii.
Diop. Diop. May ma tuuti. May ma tuuti. Gis nga Mbacke Sakho, man depuis 2 ans maa ngi koy déglu, mais lum la mënta wax, bu la waxee 100, xamal ne 60 yëpp wala 90% yi, boo demee ci alxuraan nga fekk ko foofu. Dëgg moo neex Yàlla. Dëgg moo neex Yàlla. Mbacke Sakho li muy def. Man depuis 2 ans maa ngi koy déglu, mais
Gis nga yéen li ngeen di wax amul benn sens. Li ngeen bëgg a turee ñun li ñu posé question yomb na rek, yomb na.
Non,
Waaw, parce que li ñuy wax arrangé wu la.
Damay déglu rek. Moustapha, foog nga canaliser débat bi ñoom ñaar ñëpp.
May ma tuuti rek.
Li ñu damay, non, foog nga Moustapha, foog nga tëj micro kenn ci ñoom ñaar.
Non, bu leen wàccee, bu leen kenn wàccee, ñoom ñoo déconnecté rek seen bopp. Bu kenn wàccee kenn, nañ leen bàyyi ñoom ñëpp ñu yéeg.
Kama ko wàccee?
Kenn wàccee ko, moo wàccee boppam.
Daa daw.
Non, waaw, daa daw kay.
Ma daw.
Kenn wàcceewu ko.
Léegi waa ji moom gis nga xaw moom wàññi na degré Mbacke Sakho ne 70% yi léegi. Kon nangu ni kon 40% yi new fa. Kon 40% yi bakkanam lay waxee kon. Kon nangu ni non, yaa ko wax de. Kon nangu ni yow Mbacke Sakho boo waxee 100, 60 yi fekk alxuraan, mais yeneen 40 yëpp doo ko fekk, moom moo koy créé. Kon nangu loolu, yow yaa ko wax de.
Déedéet, déedéet, dama la ne. Dama la ne.
Dama la ne mooy la.
Waaw, dama ne boo ko nanguwul, dama ne yow bu waxee 100%, yow boo ko nanguwul, yow laa wax de, boo ko nanguwul même 90 yi da ngay xam ne lii mu wax ni dëgg la.
May la bi ci gën a rëy ngi julli moom mooy loo xam ni ëllëg Yàlla day wax ni maa salakum fi saqara xaalu lam nakum minal musallin. Ëllëg na laaj ñoo xam ne la moo dugal safara ñoo daawuñ julli. Julli mooy ponk boo xam ne jullit bu xëyee da ko def juróomi yoon, moo tax ñu naan jullit. Kon mais premier ponk bi rek mooy moom mooy da cee fausé déjà. Mooy lépp xalaat boppam la indi, dara newul ci alquranu karim. Doo dem benn aaye ci alxuraan ba fekk fa julli ñaari rakka. Bu dee dalil boobu am na, aaya baa ngi muy lay nga génn si julli ñaari rakka, amul soxluñ benn commentaire. Aaya bi lañ dugal, boo leen ko mënulee ñu jàll ci leneen incha allah. Aaya baa ngi, ñëw leen nga wax ci aaya bi, boo mën a wax ci aaya bi, man wax ma ci leneen.
Voilà, léegi.
Léegi Ablaye, defal ndànk, defal ndànk rek, xaaral parce que tamit Waaw, xaaral balaa nga ko tontu, xaaral, man maay modérateur bi, man maay modérateur bi.
May ma daa am lu ma koy tontu rek, daa am lu ma koy tontu rek.
Léegi xam nga y a plus de 100 personnes ñoom tamit ñoo ngi lay déglu. Léegi li am ba am mooy yow da ngaa gëm ni Mbacke Sakho li muy wax ci alxuraan lay tegu. Oustaz Abba mii ba mu déggee ngeen wax, waaw, xaaral ma ñëw rek, xaaral, après naa la jox kàddu gi bu soobee Yàlla, amul benn problème, man amu jafe-jafe boobu noonu. Ñi nekk fii su ñëpp di la déglu dañoo dégg yow nga wax ne Mbacke Sakho li muy wax lu ci ëpp ci alxuraan lay dellu. Léegi kon ça veut dire que ne am na tamit du dellu ci alxuraan, ndax lii nii ñu teg fii nii, wala xad aataynaaka sab'an min al masaani wal quraan al azim, daa bokk ci Mbacke Sakho yi muy wax di dellu ci alxuraan wala yi ci waxi boppam lay dellu? Leeral ñu ci ay ci ñaari rakk yi mu wax ci fii nii, ndax gis nga ko ci wala gisoo ko ci? Bismillah.
Gis nga doomu aadama. Doomu aadama.
Mais lan moo tax doo aay alxuraan lañ la tegal lii, aay alxuraan la.
Mais ñi isa dëgg ñor na leen.
kenn
Pourtant ci moom lay ñëw de, ci aay bi lay ñëw de.
Waaw, bismillah, kon acca bismillah.
Waaw, ci aay bi lay ñëw.
Waaw.
Xam nga oustaz, yow da ngaa jàng xool aaya bi, firil ko, firi ko, firi ko ci yow ci
Ñun su firi rek yow, incha allah soxluñ loolu.
Yow aay bi lañ aay bi lañ bëgg nga firi ko, boo
yow
Wax Yow firi aay bi rek, yow firi aay bi rek ñu dégg, soxluñ loolu.
bëggee mën naa def.
Da may may man ma tontu nag, du xam nga nit doo ko
Non, mais
Mais bu ko jëmale ci man, tontu aay bi rek yow.
Tontu. Ñi suuf nee nañ nga tontu, xoolal ñi suuf ñëpp gisal gars yi nee nañ nga tontu, yow la ñuy xaar.
Waa léegi Waa léegi doomu aadama kenn du ko forcer ci waxal lii. Léegi lan ngeen bëgg ma wax leen?
Waaw, da ngeen koy may
Waxuñu nga wax leen de.
Non.
Da koy may mu wax rek.
Firi aay bi lañ
Voilà, da ngay waa da ngeen di maye, mais nekkul da ngay wax. Da ngay wax ma ne la lii ak lii ak lii, mais waxal lii, waxal lii, waxal lii.
Waaw, da ngeen koy may mu wax, da ngeen ko déglu rek dina wax.
Xanaa da ngaa bëgg ma wax la benn mot boo xamante
Waaw, nit ki doo ko wax li muy wax, da koy bàyyi mu wax rek.
Nit ki kay boo ko waxee mu ngi wax rek, bu ko dagg, da nga koy déglu mu wax.
Waaw, waxal, yow yaay wax rek ba léegi de, waxal, yow la ñuy déglu fu nekk nii.
Ah Voilà, lii Mbacke Sakho ni mu ko firee, man su ma ko dégloo damay gëm ne li mu wax wér na. Yow boo ko firilee sa bopp, yow da ngay gëm ne yow li nga wax dëgg la.
Léegi yow noo ko firee yow?
Léegi Yow ñëw nga di live, may ma rek, may ma rek, ñëw nga di live, gëm nga ne yow ni mu ko firee baaxul. Man gëm naa ne ni mu ko firee baaxul.
Baax na wala baaxul nga wax?
Yow da ngaa gëm ne ni mu ko firee baaxul. Yow da ngaa gëm
Yow firi ñu aaya bi kay, yow xëpp jaru ko, firi ñu aaya bi ngir Yàlla.
Yow la ñuy laaj.
Firil aaya bi.
Gis nga doomu aadama dafa am loo xamante ne May ma rek kenn.
Ji ngay waxi amul sens. Firil aaya bi ngir Yàlla.
Xam nga lan ngeen bëgg instant yi?
Moustapha.
Xam nga lan ngeen bëgg?
May ko 2 minutes mu firi, may ko deux.
Moom mi ngi perdre temps fu mu toll, mi ngi perdre temps di wax. Da firi aaya bi mu leer, mu jeex.
Laa koy may abala mii nii laay defar, une heure laa koy may.
Aaya bi li ci Sakho, Mbacke Sakho wax moom moo ci nekk.
Waaw, léegi Firi ko ñu dégg, firi ko ñu dégg.
Yow la waxuñu la. Firi ko ñu dégg, incha Allah.
Moom moo ci nekk, lim ci wax moom moo ci nekk.
Lan la ci wax? Lan la ci wax? Wax ko ñu dégg ko, wax ko, wax ko.
Déedéet, non, yéen dèjà da ngeen ne Mbacke Sakho moo dafa day julli ñaari rakka, ci aaya bi la sukkandiku pour di ko julli, ndax aaya bi wax na ci julli ñaari rakka.
Waaw.
Yow loolu ngeen wax.
Waaw, yow loolu wax yow.
Man li mu wax laa wax.
Non, wax ko ñu dégg ko, wax ko ñu dégg ko.
Kon waxoolu alxuraan wax li Mbacke Sakho wax nga wax. Yow la leer na moom mooy waxooli alxuraan wax yow Mbacke Sakho, yow sa problème mooy yow du alxuraan nga topp, mais Mbacke Sakho nga topp.
Yéen
Ko yow topp alxuraan. Non, li nga wax leer na la.
Mbacke Sakho, Mbacke Sakho
Yow li Mbacke Sakho wax laa wax. Ko yow waxoo li aaya bi wax, li Mbacke Sakho nga wax nga wax. Bu dee li aaya bi wax nga wax, da ngay firi ne aaya bi lii la wax, lii la Mbacke Sakho wax.
Parce que Mbacke Sakho alxuraan la wax, waxul lu dul alxuraan.
Sëñ bi, yow li nga xëpp amul sens. Firi ñu aaya bi ngir Yàlla.
Non mais yéen man jaaxal ngeen ma quoi, franchement yéen jaaxal ngeen man ngeen muñ bu doon man kii dégagé na yàgg na.
Non, kii Yahya Sinwar.
Bàyyi caaxaan yi waay, kii bu dégg.
Yahya, Yahya, yow boo dee comprendre maam lii tax ñu bàyyi ko fii pour ñiy déglu ñu xam ni ñii gëmuñu alxuraan, Mbacke Sakho lañ gëm. Lii bu amulee kon ñii dañu ko comprendre li xew. Nii dañoo jàppoon ni Mbacke Sakho ay aaya lay indi yu leer nañ di ko firi mu leer. Ñu bëgg a wax ñiy déglu pour ñu ñiy déglu ñu xam ni ñii gëmuñu alxuraan, toppuñu alxuraan, Mbacke Sakho lañ topp. Ndax dégg nga ñu ne ko firi aaya bi mooy li Mbacke Sakho wax laa wax. Kon leer nañ moom li aaya bi mi ngi nii waxul li Mbacke Sakho wax. Kon moom gëmul alxuraan, Mbacke Sakho la gëm. Lii bu ñu leen bàyyoon ci kaw ba mu leer nii, kon nii nan lekk la ñuy comprendre pas-pasu gars yi, kon lii la. Mais bàyyiwuñu leen pour xam-xam, ndax xam nañ moom dara amuñu ko ci. Loolu leer nañ.
Bu loolu de yéen yéenay nekk fii pour saltel deru
Damay la ñun li ngay waxee waxuñu ko, li ngay xel la li la Moustapha laaj dafa simple.
Ku mu débat ci yéen ñëpp ñi nekk
Boo leen nekkoon ci dëgg, wallaahi boo leen nekkoon ci dëgg, li ngeen téye mu leer naññ, bu ñu leen ko laajee yaa ko njëkk a firi mu gaaw. Mais lu tax ñemewoo koo firi, xam ngay newul ci ayib moo tax.
Oustaz Adama Diop, yow bu dee yow li ngay wax.
Moustapha, ñu soog ñu jàll si leen ci moom, leer na quoi.
Waaw, baax na, leer na, yow jërëjëf.
Lépp leer na incha Allah.
Mor Diop.
Déedéet, dara leeru fi de, dara leeru fi. Parce que
Asalaamaaleykum.
Mu def dama
Asalaamaaleykum.
Yéen Mbacke Sakho xam ngeen ko léegi.
Waaleykum salaam. Waaw, Ablaye, noppi nag.
Sa problème mi ngi nii, gis nga. Ci boo leen demee live Mbacke Sakho yéen a naam subhanallah.
Non, bu leen wàccee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Mor Diop, ñoo ngi leen nuyu. Bu leen di wàccee, ah, bu leen wàccee gars yi.
Ñoo ngi leen di siyaara, di leen baal àq itam.